Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom bu wér a wér, di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, sang-sang yi, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbàkke Balla Aysa. Di sant bu baax a baax a baax kilifa diine yëpp, te di leen ñaanal ñoom it sunu borom yàggal leen fi lool ñu wér. Di sant bu baax, di sant bu baax a baax sëñ Aziz Xadim Awa Ba, sunu borom yàggal ko fi lool lool ba mu yàgg ñoo jiite ci liggéey bi ci barke Cheikhul Khadim. Tey nag maa ngi feggoog sunu jëwriñ, sunu wóolëre, sunu xarit, wóolëre sëñ bi, di ko wóolërante ak ñi nga xamante ni mooy daayira Jawartulaa, yàgg a teewe liggéey bi, am ci gis-gis bu rafet, fekk ci lu bari, di ñaan sunu borom nga yàgg koo fekke. Kon ñu ngi ko gën a xam ci sëñ Moustapha, sëñ Alaaji Jaxate. Moom nag sunu borom dogal na depuis 2016 ba léegi moo ngi couvrir li nga xamante ni di ko teewee, di gunge sëñ bi ci liggéey bi, liggéey bi nga xamante ni moom la seq ak waa mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Paris. Kon dama koy bàyyi kaddu gi mu gën ñoo soññu, laaj ko xalaatam ci bis bi ak taxawaay bi nga xam ne dëgg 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 maanaam moom lañ ci war a amee. Bu ko defee mu soññu ñu. Kon ñu ànd teewlu kon sëñ Alaaji Jaxate, jëruñ sëñ Alaaji Jaxate, mu soññu ñu.
Ok, salaamaaleykum sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di rafetlu bu baax jataay bi, di leen ci ndokkeel, di jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaar bi sa ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, ñaan sunu borom dolli ay leeram ak i maqaamam ak i ngërëmam bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa mi ngi xalifa Sëriñ Touba, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, moom mbooleem njabootu Sëriñ Touba gi ak taalibi Sëriñ Touba yëpp ak bokki jullit yëpp. Di nuyu bu baax sëñ Abdou Aziz moom sëñ Xaadim Awa Ba moom Cheikh Mamadou Lamine Bara, suñu xarit, suñu wëlëre, suñu sëriñ, di ko ziyaare, di ko ndokkeel ci bis bi, di ndokkeel waa Jaawartulaa yëpp, waa Touba Paris yëpp, rawatina waa Jaawartulaa ci bis bu tedd bii di bisub sëriñ Touba, di bisub sant Yàlla, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim muy sunu wasila, ñu di ko amal fii, di ko baaxoo amal fii. Yàlla dogal nag suñu borom defal ñu tawfeex, sëriñ bi boole ñu ci at mu ne ñu di ko fekke si, di ko ànd ak yéen. Ñu bis boo xam ne lépp lislaam rek la ak sëriñ bi, te sëriñ bi mooy lislaam. Bu ñu xëyee jàng alxuraan, jàng xasaayit, sëriñ bi waxtaan waxtaanu lislaam, yëkkati benn thème boo xam ne daf koy jàngale, soññee ko mbooloo mi ñu mën cee nafar ba déwén. Bu déwénee mu yëkkatiwaat beneen thème. Kon loolu bisub lislaam la, jotaayub lislaam la. Ñu ci ndokkeel ñëpp, di ko rafetlu nag, ndax wax dëgg Yàlla liñ fi def, liñ fi gis moom rek la sëñ Tuubaa bëgg, muy ay bokki jullit, bokki taalibe yu booloo àndandoo di liggéeyal sëriñ Tuubaa, wut bis bu mel nii boo xam ne lépp sëriñ bi la, génn alxuraan ak xasaayit ak tudd Yàlla ak bernde. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, ci ndokkeel waa Jaawartulaa, sant sëriñ bi taxawaayam ñu ngokk.
Waaw, dañuy jaajëfal bu baax a baax, ñoo ko déggandoo, sunu jëwriñ, sunu wóolëre, sunu xarit sëñ Alaaji Jaxate, mu am gis-gis bu rafet, am gis-gis bu leer, di wóolëre sëñ bi, ku jaxasoog sëñ bi. Kon sunu xel mën naa dal ci moom. Waaye sëñ Alaaji, ñun danoo dama la bëggoon a laaj, maanaam comme ni nga yàgg jaxasoog ñi nga xam ne mooy mbooloom daayira Jawartulaa, te boo xoolee mu nekk mbooloo moo xamee ni daanaka boo jëlee ci côté góor Yàlla yi, rawatina soxna yi, ñëpp ay ndaw lañ, di ndaw yoo xamee ni maanaam pas-pas bi am benn pas-pas mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, bëgg doon ay murit saadix. Ba tax na boo ñëwee ci daara ji, comme ni ko sëñ Bassirou Cissé di waxee saa su ne, wala sëñ Xaadim Mbodj, maanaam mënoo xàmmee ki fi yàgg ak ki ko sos ak ki bokk ak ki nga xam ne dafa bokk, daf ci bokk tey. Daanaka kenn ku ci ne rek daanaka da nga naan moom moo la gën a bëgg liggéey bi. Rawatina ren ji nga xamante ni dafa xaw a spécial. Li tax mu xaw a spécial, dafa am suñuy rakk yoo xamante ni maanaam dañoo ñëwoon tàbbi ci daara bi, suñu borom dogal ñu jël ko, porté ko, def ci liggéey bu am solo boo xamante ni daanaka ñun ñii sax daf ñoo yéem. Wax dëgg Yàlla daf ñoo yéem, ndax boo xoolee tey bis bi ni mu taaroo ak maanaam organisation bi ni mu demee, Wax dëgg Yàlla, dañuy sant Yàlla sunu borom bu baax a baax, parce que ni ma ko waxee rek, di xam ni maanaam dañuy ànd ànduk nawle, ànduk gor. Te su ma nee ànduk nawle ak ànduk gor, day ànd ak ay, day nekk ànduk mbokki taalibe. Kon foofu laay di la jëlee suma question, di la laaj, maanaam ñun tey lan moo ñu war entre mbokku taalibe, ñaari murit yoo xam ne dañoo bokk pas-pas, rawatina bokk daayira, bokk leen gëm, bokk leen yaakaar, loolu lan nga ñu ci mën a soññ?
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Ndiawartila moom, li ma fi gis, wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko lool. Comme ni nga ko waxee, 2016 bi léegi ñuy ànd ak yéen liggéey bi, te at mu ne boo ñëwee li nga fi gisoon daaw da nga gis lu ko kawe sa njort. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nag mbirum sëñ Tuubaa moo mel noonu, ndax tayam ju ne, niñ koy waxee, tayam ju ne day gàccaal démbam, tayam ju ne day gàccaal démbam. Niñ ko miine ñun ñëpp, sëriñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Bis bi nag 2 at a ngi nii defuñu ko ndax jàngoro ji fi jaaroon muy Covid 19 bi. 2020 ak 2021 defuñu ko. 2002 ji bi tawat ci xawee woyof, ñu amalaat ko, kawe na njort. Bi ma ñëwee ba léegi maa ngi koy wax jëwriñ ñi, nee naa leen li ma fi gis wax dëgg bàyyi ma ko fi woon bi ma fi mujj. Loolu léegi da nga ciy xamee ne mbirum sëñ bi moo mel noonu. Ñu dox doxin wu rafet nag, ndax daara joo xam ni samedi ak dimanche bu ne ñu ngi fiy dajee di jàngal tout tànk yi alxuraan. Am na ñoo xam ne feriñu woon ijji, te ji jàng nañ ba sori. Am na ñoo xam ne feru nañ ijji waaye seen aliwa soriñu woon, sori wuñu woon. Tey ji ñu ngi jàng di jàng téere lislaam yi, téere fiq yi pour xam seen diine. Jàng alxuraan ba sori boole kook di jàng téere fiq yi pour xam seen diine ba mën a jaamu Yàlla. Loolu lu am solo la. Kon liggéey boobu ñu ngi ciy ndokkal sëñ Aziz mi nga xam ne moo ko sos, waaye di leen ci sant yéen ñi nga xam ne yéen a ko amal ba noppi taxawee ko. Soxna itam ni nga ko waxee, ci ëpp ay ndaw lañ, jàngum nasaraan moo leen indi woon ci réew mi, ay étudiants la ñu ci ëpp. Ñenn ñi am nañ ay borom kër waaye dañ fee doon jàng. Waaye biñ jàngee ba noppi itam boole yor seeni borom kër di liggéeyal sunu borom ci ñoom, boole yor seen liggéey wàllu àddina. Ñenn ñi itam di jàng, dañoo boole loolu ak liggéeyu sëñ Tuubaa bi ni ko dann nekk ci nekkin wu sell nag wu rafet. Kenn ku nekk li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom, ba ñu mel ni ñu bokk ndey ak baay. Loolu sëñ Tuubaa rek moo ko mën a am. Loolu gis nañ ko fii, muy doxin wu yéeme wu rafet woo xam ni lu sunu borom tànnal sëriñ bi rek la. Ndax misaal bi ma ci joxe, sëñ Xaadim Mbooj daf maa wax ni ma sëñ Bassirou Cissé jëwriñ daf maa tuddi doom ci ñoo xam ne ni te loo xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa bi moo leen boole, ñu ànd ci ba kóllëreente ci noo xam ne nii ñaar bokk nañ ndey ak baay te àgguñu foofu. Loolu moom lu yéeme la loo xam ne def-defu sëriñ bi rek la.
Waaw, ndeysaan, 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 ñoo ko déggandoo. Ndeysaan, kàddu yi am na solo te matale na ni ko sëñ Alaaj Jaxate waxee. Daara ji dem na ba ay sëy juddu na ci, daara ji dem na ba ay tuddante doom juddu na ci, daara ji dem na ba ay maanaam ay doomu ndey, maanaam ñaar ñoo xam ne mën naa ne sax ñoo bokk ndey ak baay, ndax ku ci dégg gën a gëj a dégg sa morom, boo ko woowee li nga koy ñu ko def mooy soññ ko ci liggéey sëñ Bamba bi. Te liggéey sëñ Bamba gi jamaa jàpp ne képp ko la ciy soññ da nga ko war a fay wala nga neex ko, ndax kooku mu ngi lay bëggal lu baax, kooku mu ngi lay defaral sa ëllëg. Ndax doo gis ñaar, doo gis mukk ku ne la man damaa tardé ndax damaa nekkoon ci liggéey sëñ Bamba bi. Doo ko gis mukk te du mës a am fenn. Ba tax na li may wax saa su ne rek, daanaka boo fi ñëwul samedi sax, bu fekkee maanaam tool yi dalaa tënk wala leneen tënk la, maanaam yow sa bopp sa xel mi yëpp day nekk ci daara ji, sa xel mi yëpp day nekk ci daara ji. Ndax boo fi ñëwee di nga fi yaroo, di nga fi jëlee xam-xam, di nga fi defaroo. Boo ñibbee sa kër di nga xoolaat yow say jëfin ak sa doxalin ak say ñi nga xam ne ñooy mbokku taalibe bi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, nga yaraat ci sa bopp, jëdaat ci sa bopp, ba boo ñëwaatee beneen samedi ba mën a dox ay jéego. Kon loolu dañ ko sante bu baax sëñ Aziz. Foofu nag li ma la bëggoon laaj mooy sa diggante ak sëñ Aziz, ndax wax dëgg Yàlla day diggante boo xam ne dafa yàgg lool. Ñun ñii daara yëpp doon ci ay seede, ndax mën na noo seede ne cant gu ne yéen a koy ànd, yéen a koy ànd. Te dañuy gis ni sax wax dëgg Yàlla boo ñëwee tamit gis nañ ni la mbokk taalibe yi di taxawoo ak ni ngay jaxasoo ak ñoom, nga ñuy gis sa xar kanam ak bëggeel ak cofeel jëmale ci mbokk taalibe yi. Loolu it ñu koy gis ci mbokk taalibe yi. Kon dañ lay laaj rek nga may ñu tuuti rek ci sa diggante ku baax ki muy sëñ Aziz Xaadim Awa Ba.
Waaw, sëñ Aziz de, sëñ Modou, sama diggante moom lépp sëriñ bi la. Ndax man ab taalube laa, juddu ci taalube, yaru ci taalube, samay waajur di taalube, samay maam di taalube, yaakaaruñ ko rul sëñ Tuubaa. Kon man duma mën a doon lu ab taalube donte awma solo. Mu bokk ci njabootu sëriñ Tuubaa, Waaye doo bokk ci njabootu sëñ Touba de ab cër la, sunu borom moo ko cëral nit. Waaye da caa dolli leneen loo xam ni moom yëfam la, loo xam ni moom ku mu amu rek loolu bokk na ci li ko bàyyi ci yow, muy jikkoom. Sëñ Aziz, ginnaaw bi ñu wëllërantee te sëriñ bi tax mu sosoo ci kër Seex Mamadul Mourtada, daan ma fa fekk di siyaare si sëriñ bi, di ma fa fekk, ñu xamantee fa, kóllërantee fa. Moom am na tawfeexi Seex Mamadou Mourtada jógee na këram dem seeti ko këram, moom sëñ Abdou Aziz mi. Te ku ne xam na ne loolu ku ko amatoon dootoo ko amati, te am na tawfeex jooju. Muy koo xam ne dafa bokk ci sëriñ bi ci wet yëpp, di sëtub Seex Mamadou Lamine Baara, sëriñ Xaadim mi caatum sëñ Baara di waajuram, soxna May Munatu moom Seex Abdul Xaadir di waajuram. Kon moom fa tabaarakallaahu génnul fenn sëriñ bi. Kon loolu moo nu boole. Waaye jikkoom it tax na bi ma ko jàppee mënuma koo bàyyi, mënatuma koo muñ. Moom it muy xool ci noonu sëriñ bi rek, jàppe nu rakk, jàppe nu ni boppam, boole ñu ci ak njabootam, di ñu boole ci boppam, boole goo xam ni dama naan lii sax ëpp na, lii ëpp na. Ba tax na léppam sëriñ bi dugal na ma ci. 2015 la ma woo téléphone, Màggalu Mbàkke Kajoor jàll, mu woo ma téléphone ni ma incha Allah bu déwénee na nga waaj, cant gi may def Paris ñoo koy ànd, te damaa bëgg nga di ma ci wéttali. Lu ko jiitu itam ci bis bi muy def Touba Brescia ci Italie, man mii la ma jagle ne ma at mu nekk yaa may ubbil, yaay présenté thème bi may wax, su ma noppee itam yaa koy tëj. Ak ku fa mën a ne ci borom xam-xam yi, ñun ñi nga xam ne feruñu ijji, waaye mi ngi ñuy dimbulee loolu di ñu ko sagalee. Kon suñ diggal sëñ Abdou Aziz daal lépp sëriñ bi rek la. Ñu ngi koy sant nag bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal liggéey bi mu door ci àddina bi, seq koog taalibe sëñ Tuubaa yi, te ñu ne ci lenn ci liggéey bi muy fii ci Touba Paris Jawartulaa. Yàlla na ko Yàlla may lu kawe njortam te ñu ànd koog moom.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alaaji Jaxate. Wax dëgg Yàlla moom su ma feggoog moom daanaka du ma sax xam lu ma koy laaj, ndax bëgg gi nga xam ne moom la bëgg sëñ bi, te ku bëgg sëñ bi ñu bëgg la, ndax nit bu bëggee lu baax sax foofu da nga koy bëgg, te yow mi da ngaa bëgg lu baax. Wax dëgg Yàlla bëgg lu baax moo waral boobu ba léegi depuis 2016 nga sa ànd ak sëñ bi sax, te dañuy ñaan Yàlla na gën a jëm kanam. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ lool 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 lool. Waaye nag sëñ Alaaji, damaa bëggoon nga soññuñu wax dëgg Yàlla, ndax lii li ñuy def ren nii xeeb nañ ko lool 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 lool. Ndax suñu diggante ak sëñ Aziz, man damaa jàpp ni comme ni ko sëñ Xaadim Mbodj waxee ci guddi àjjuma ji, waroon na mën a dem ba di yeewu ay nag, di yeewu ay xar, di yeewu ay giléem, di ko jox àddiya, di ci teg it ay daamar ki leneen ak leneen. Ndax ak murit, ab murit rek la mën a doon, mënut a doon leneen. Te ñun dañuy ñaan doon ay murit, kon dañuy ñaan Yàlla na suñu borom dimbali ba gën a jekku ndigal. Foofu nag damay taxaw tuuti di la ñaan nga soññuñu ci dëkk bii ni muy doxe, ndax bul fàtte ni ci Paris la nekk, muy capital bu mag ci daara ji, ay ndaw seeq ko. Boobu léegi nag Yàlla suñu borom mu ngi ñuy suturaal ci ndimbalam ak kàttanam, dañuy womat, dañuy wan yoon. Waaye ban conseil nga ñuy jox, maanaam ban soññe nga ñuy jox suñu digganteeg sëñ bi, maanaam diggante sëriñ ak taalibe? Foofu daal maa bëggoon nga dimbali ñu ci lool lool lool, sëñ Alaaji.
Waaw, ginnaaw bi ma leen santee, jaajëfal leen, xanaa soññanteeg yéen, damay wax ni sëriñ bi moo sañee joxe ndigal, waaye taalibe sañ naa moo sañu moroomu taalibe. Kon suñuy mbokki taalibe ngeen, suñuy morom ngeen, te ñoo bokk liggéey bi. Li ñuy soññante mooy góorgóorlu rek, takkaat laxasaay yi, fas yéene dooni jullit, dooni taalibe, sellal sunu jullit, li sëñ bëgg, li sunu borom bëgg ab jullit mel ni sunu sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, leeral ko. Sëriñ Tuuba bind ko bàyyi fi, digal nu ko, jëf ko ñu gis, sunu maam ya gis, mu bind ko bàyyi fi, ñu di ko jàng. Loolu ñu ne ca muy dooni jullit yu wér, di bëgg lu baax te Yàlla tax, daw lu bon sunu xelu bakkan te Yàlla tax, ne ci lii nga xam ne ku ci nekk dugg nga ci sañe soo xam ne nii ku ci nekk te génnoo ko da nga mucc. Ana loolu mooy lan? Ne ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi te di ko sellal, muy nii ñu ci nekk, bokk lépp Bokk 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 bëgg-bëgg, bokk yéene, am bokk. Buñ ci saxee, Yàlla dina nu musal ci seytaane te dina àggale sunu yéene. Yéene taalibe yi mooy mën a gën a mën a jekku ndigalu sëñ bi ba gën a mën a liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon nag loolu buñ saxee ci li nu nekkee, mooy ne ci ndigal yi, wattandiku tare yi, ne ci biir njàngaleem sëñ Tuubaa te bañ koo dégg génn, te nekk ci ndigal, tey diglu ndigal, tey xaar ndigal, tey jëfe ndigal, Yàlla dina nu dimbali ba liñ bëgg lépp te yéene ko sëñ bi bëggal nañu ko, suñu borom dinañ ci gàttandu ak tawfeexam.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Santati nan de, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, sëñ Alaaji. Waaye nag damay ñëw ci li nga xamante ni mooy soññe gi nga xamee ni ku baax ci sëñ Aziz Awa Balla di suñu sang, di suñu waayjur, sànq soññee na ko mbooloo mi nga xam ne moom fa teewoon. Mu nekk soññee goo xam ne gu am solo la. Waaye tey ñu bëggoon nga may ñu ci tuuti ak jàngat, ndax boo seetloo depuis alxamis ba léegi sëñ bi mu ngi soññe ci jaamu Yàlla, ci ay naafila, ci nan maanaam bëgg suñu borom, topp ndigal suñu borom. Mu gis ni daal 3 fan yi sëñ bi wax dëgg Yàlla mu ngi ciy soññe bu baax a baax a baax. Ñun ñi sama classe yi nga xam ne doonoo xeebu lool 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 te seen dégg-dégg xaw a jafe, bëggoon rek nga dimbali ñu ci ngir jëmi sëñ bi.
Jërëjëf. Waaw, sëñ bi mi ngi soññee ci jaamu Yàlla, lu ëpp ci waxam loolu la soññee ci liggéey, waxtandiku ak tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko, ne ci ndigal yi. Loolu sunu borom moo nu ko digal. Sunu borom moo ni ngeen, ndax sunu borom dafa wax ci Alxuraan ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Dañoo indi fii dañuy jaamuloo, ay jaam la ñuy indi fii dañuy jaamuloo. Kon loolu rek mënu jik ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ nag, nekk fii ci bitim réew, yaakaar Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi daf ñoo bindal bind boo xam ne du xewi mukk te du màggat, bàyyil nu fi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil ulumi istaqilu fastaqilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di digal bu dara nekk seen itte, seen soxla lu ak jub ak sàkku xam-xam. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di digal na ngeen soxlawoo wattu ak jàng, jàng ak mokkal, muy jàng Alxuraan ak di ko mokkal. Waaye nag maa ngi leen di wattandikoloo wajtanibu majaalisa saxaawa, bépp barab boo xam ne nii day waral texee di, mooy barab boo xam ne soo fa duggee doo fa yokkoo ci Yàlla, doo fa yokkoo ci yonent bi, doo fa yokkoo ci sëñ Tuubaa, doo fa yokkoo ci sa lislaam, doo fa yokkoo ci dara lu baax, waaye sa àdduna sax du fa yokkoo. Loolu mooy majaalisa saxaawa, jotaayu way texee di. Sëñ bi dañu ko moytu nekk loolu. Bu loolu amee ba noppi, mu digal nu am kilifa goo xam ne day mat sëkk kilifa, ñu mën koo roy. Mu ni wala simu man laa yasaalu aabida li rabbihi ilaa hudaahu xaida. Na ngeen taqoog, bu leen dañ di taqoog koo xam ne nii da leen di wommat. Wala simu man laa yasaalu aabida, bu leen dañ di taqoog, wala simoo bu leen wala simoo na ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yasaalu dañ aabida di jaamu li rabbihi ñeel boroomam, xaayidaan di leen womat ilaa hudaahu jëme leen ci jubam ga. Bu leen dañ di taqoog koo xam ne nii ku jub la, kuy jaamu Yàlla la, ndax bu ngeen taqoog moom kat mu wommat leen jëme leen ci jubam googe. Mu ni fa kullu man baadara waxta shaqari illa huda staraxa waxtal kibari. Képp koo xam ne ba gaawee nga sag ndaw jëme ko ci jub, soo demee ba doon mag di nga noppalu. Moo tax mag ñi daa wax ne ku jox sëñ Tuubaa sag ndaw mu yoral la sag mag, waaye képp koo xam ne gaawee nga sag ndaw jëme ko ci jub, boo màggee di nga noppalu, ndax di nga fekk say cër taamu jaamu Yàlla ba def ko day woyof ci moom lool. Waaye mu yemul foofu, mu ne wamanta daaraka la si xat fata minal laxa wa xamaral awxaata. Ngeen dab dabaatal seen waxtu yi nga xam ne rëccoon na leen avant ngeen di dugg ci mbooloo mi, avant ngeen di dugg ci liggéey bi, te lépp di neen. Du ngeen koy dab dabaatale bi tawbati nasuhi wal iqbaali ila ilahi faata bil kamaali. Ngeen dab dabaal ko ci tub gu sell. Loolu kat ku ko def di nga am ak texe gu mat. Waaye mu tëje ko haakum nasiihati lakum fatarbahu dunya uxra ma xawmin aflaw. Yow taaliba bi, yow ndaw li, jàppal sama laaya biire bii, soo ko jàppee jëfandikoo ko di nga tonowu àddina ak alaaxira, te bu ëllëgee da nga bokk ca ulaayika ala hudan min rabbihim ulaayikal muflihuna, ñi nga xam ne ñooy way texe ya.
Ah, ñoo ko déggandoo de, wax dëgg Yàlla am na solo de, am na solo de. Jërëjëf sëñ Alaaji, jërëjëf sëñ Alaaji, macha Allah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, yàlla na sunu borom sàmm la.
Aar la, xam-xam gi rafet na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla daal, ñu ngi lay sant bu baax ci turu daayira Jawartulaa yëpp. Di xam ni fii mën naa fee toog ba suba ak yow, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi lay bëgg a miin ci sa kàddu gu rafet, ci sa rafetal, ci sa dox lu rafet. Ndax wax dëgg Yàlla, lenn lu sëñ bi ñoru la, musuñu laa dégg ci réew mi ci lenn loo xam ne lu dul liggéey Sëñ Tuubaa bi la. Kon li nga ci bëgg yow yaa ko xam, yal na la ko suñu borom defal ci barke xasida yi nga xam ne ñu ngi ko fay yëkkati. Ndax gëm naa ni bis bii tey lépp lu fi waay fas, gëm naa ne suñu borom dina la ko defal. Ndax da nga wax sànq wax ju am solo, dëkk bi dafa newoon ci ay jafe, ci ay xat-xat yoo xamante ni xëy na ay ndogalu suñu borom la. Lu war a mat 2 at jëm 3 kii wu ñu dafa organisé wu cant yi. Daanoon ko def en ligne, wax dëgg Yàlla. Waaye tey man li fi ñëw nii sax, man tay maanaam li ni mu mbir mi ni mu demee nii dafa kaw suma njort, daa kaw suma njort lool lool lool. Ba jàngat googu sax, maanaam ban jàngat nga ci mën a jox, bu ko defee ñu tëjee foofu, nga dimbaluñu ci rek bu neexee sunu borom. Jàngat gi nga xam ne moom nga mën a def ci maanaam li tax ñu toog 2 at jëm 3 at, maanaam dafa ñu organiser wuñu cant yi, ndax du suñu coobare, dëkk bi moo amoon melo. Tey suñu borom dimbali ñu, taw féexal ñu ban ñëwaat organiser waat ko, am ci lu kaw suñu njort, te Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Kon dañ la ciy laaj sa xalaat rek, bu ko defee ñu jaaree foofu daal di kii waxtaan wi.
Waaw, loolu day li ku baax waxoon rek ci waa kër Serigne Touba, kenn ci waa kër Serigne Touba, li mu waxoon ni yoon wi day awma ci tiit, ndax lu ndaw la, lu ndaw ñi daw jëm lu ne, loola mel na ni am na ak mucc, am na avenir ci waxinu tubaab. Te gis na ni yoon wi ndaw ñi daw nañ wut si ko ngir wut si sëriñ bi. Mu ni waaye li ko ci gën a yéem, tubaab yi dañ doon bëreeg sëriñ bi, di jëkkanteeg moom ci nit ñi ngir def ci ñoom seenub xam-xam ak seenub yar. Sëñ bi njëkkanteeg ñoom ngir def ci ñoom ndaw ñi, njëkkanteeg tubaab bi ngir def ci ndaw ñi yarub lislaam ak jikkoy lislaam, tërbiya leen. Waaye dafa mel ni sëñ bi bi muy njëkkanteeg nasaraan si daf leen a njëkk ci xol yi, ba tax na tey jii ñi gën a jàng tubaab ñoo gën a bëgg sëriñ bi. Xoolal léegi ci subaak léegi kuréel yi nga fi gis yëpp ñuy jàng xasaayid yi, ay ci ëpp ay étudiant lañ, wala boog ñu ci ëpp ay étudiant lañ woon nekk fii jàng ba am ay diplôme yu kawe. Waaye bu ñu yëkkatee xasaayid yi, ñoog ña ko yëkkati ci wet Cheikh Mamadou Mountakha doo leen xàmmee ci sell gi ak jaar gi yoon ak pësteef gi ak lépp di sëriñ bi. Kon loolu da nga ci xamee ne sëriñ bi jiitu na ci xol yi. Moo waral ñu toog 2 at mbas mi jaar fi, mu waroon demee neneen. Waaye la sëñ Abdou Lahad waxoon, xol bu nangu nawet bu nangu, xol bu nangoo ko gën, te xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa te duñ ko gàttul. Loolu rek laa ci jàngataati, xol yi nangul sëriñ bi rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alaaji, jërëjëf sëñ Alaaji. Dañ lay sant bu baax a baax, di la sant bu baax, sant goo xamee ne am na àpp waaye ak xamuñu amul yemuwaay. Comme ni nga ko waxee rek, di la baalu àq ci toogaay bi, di la tuubal, di la jéggalu, di wax ne rek yal na sunu borom dimbali ñu, kattanal ñu ban yàgg koo teewe.
Waaw, kon nag sant rek.
Waaw.
Maa ngi sant jëwriñ yëpp, maa ngi sant jëwriñ yëpp, ku tàmbalee ci sëñ Bassirou Cissé, sëñ Xaadim Mbooj, sëñ Birane ak sëñ Abdou Lahad. Waaye sant soxna yëpp, ndax ñoom it dem ba léegi noppalu wuñ ci waañ wi ngir bëgg a defar ay bernde ba nit ñi mën a xewlu. Waaye tubaarkàlla, ko gis li fi am ren, gis am fi démb ak tey, nii rek la mën a demee. Kon ñi ngi sant waa Jawartulaa yëpp, góor ak jigéen, di ñaan Yàlla niñ ko tewee ren, Yàlla nañ ko tewee ndéwén déen, te kenn bañ a manqué, te lépp luñ ci def sëriñ bi nangul na ko ci barkeb sëriñ Tuubaa. Yàggal fi Seex Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu sëñ Tuubaa gépp ak taalibe sëñ Tuubaa yi. Yàggal fi itam sunu kilifa gu baax gi di sëñ Abdou Aziz. Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf. Wa kullu aami wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon ñu jox leen dégg daje ci yeneen i plateau, incha Allah. Jërëjëf.
خديما له وهو الخديم يمير أجاري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير نزوري كوني عبد ذي العرش وحده.
جاوبت بالفرقان